Madakaw nag dafa dem rencontre banque de sang hôpital Matlaboul Fawzeyni en 2016. Bi ñu demee, ñu waxtaan ak ñoom ci jafe-jafe yi nam ñu xamal nañu ne buñ masaana dugg màggalu Touba, dañu am problème mu deret ba dañuy dem di ko sàkku jee Dakar ak Kaolack fu nekk ngir renforcer seen banque de sang bi. Ñun nag kam ko dañoo nekk ay ndaw te Yàlla def ñu créer benn mouvement di Madakaw, mouvement ànd jàppale askan wi. Suñu objectif principal di développement social. Moo tax biñ ñu ko waxee ci la Madakaw jaayante ak banque de sang bi, ne leen bu soobee suñ borom, saa yuñ duggatee ci weeru safar gi, Madakaw dana engagé wu bu doonte ne 100 personnes, sensibiliser leen, ñu jàppale leen ko seen banque de sang bi, joxe ko addee deret. Loolu moo indi woon sabab bi. Baax ku koy def da nga koy wane, te ñun boo gisee ñuy woo tout le temps journaliste ñu nekk suñu partenaire ci événement yi, dañuy bëgg suñu morom association yi ak parti politique yi man ci repéré wu pour di ko def. Ndax banque de sang hôpital Matlaboul Fawzeyni bi, sama frère Mbaye Diop mi fi jóge léegi wax na ko, nga xam ne moom moo jiite département bi, ñi fi nekk di maye deret ñëpp nekk ci ànd bêche. Deret nit mënu ko jële ci kaneen ku dul doomu aadama, tey deret nit bu ko manqué, kenn mënu ko may ku dul nit. Bu doon luñ mën a defar la, kon amuñu problème boobu. Mais ku ne xam ne ne Touba, parce que département de Mbacké mooy deuxième ville Sénégal ci population. Benn banque de sang la ñu am boo xam ne banque de sang bi ñu yor daanaka day couvrir, boo xoolee Linguère, léegi-léegi day couvrir Louga, di couvrir Kaolack, di couvrir faneen yu bëree baree bëri. Bu ñu demee nag ba banque de sang yi dem problème mu deret, population bi ñoo war a jóg solal seen dàllu bopp, xool ne maye deret dafa bokk sax ci ak jaamu Yàlla, mais dafa bokk ci wér gi yaram. Bu ko defee malade yi nga xamante ne si ne dañuy nekk ci hôpital yi tëdd di feebar, ñu mën leen a jàppale, rawatina nag bis bi ñu jëm di màggalu Touba. Ndax màggal ku ne gis na ne accident yi léegi-léegi daf daan bari. Yàlla nañu suñu borom suturaal nag ci barke borom bis bi ba ren jii màggal Touba 2022 bi bu am benn accident. Mais jigéen ñi wérul nit gis nañ te it ak ñi nga xamante ne si ne dañoo feebar, ndax malade yi léegi ni ñu baree. Léegi boo manqué deret, dem ci banque de sang bi, ñu ne la kat amuñu deret. Li ñu mujj obligé mooy nañ woo ay bokkam mu ñëw maye deret. Te nit lu mu bañ a bañ a bañ a bañ a maye deret, buñ nee nañ woo ay bokkam, ay bokkam danañ dikk maye deret. Léegi nag balaa suñu banque de sang bi di toll foofu, ak population bi di jógal seen bopp, xam ne devoir la ci nit ki fii ba ngay am âge de 65 ans, chaque 3 mois bu dee góor mën nga maye deret. Bu fekkee jigéen, fii ba ngay am 55 ans, boo xoolee chaque 4 mois mën nga maye deret.